TV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Benn yonent bu ñuy wax Yusuf di ko tagg ba mel ni tagg bi dafa ëpp. Te fekk na ëppul, wante dafay wone ni Yàlla lu ko neex mu maye. Ndax Yusuf moo gënoon xaleele, magam yépp bañ ko. Fexeel nañu ko, dugal ko ci teen, sàmm génne na ko, jaay ko, dem na ca dëkk ba am fa nattu, ñu tëj ko kaso. Kaso ba def na fa 10 at. Ci xereñu Yàlla, bu demul woon kaso kenn du ko xam. Ci alamul asbaab la ñu nekk. Yàlla lu mu bëgg daf koy wutal sabab. Ba mu ci jógee, am na lu mu ñaan boroomam, mooy li mu gis buuru réew ma di ko yàq, mu may ko kàttanu mu yéwénal ko te bañ ko may nguur. Ndax bu ko mayee nguur rekk gàllankoor ko, bu ko mayee nguur gàllankoor ko. Ba ci la ko Yàlla maye kàttanu la yàqu woon ci réew ma ci wàllu alal yépp mu defar ko. Yooyu yépp su ko boolee, nga xam ni mën nañu ni mooy buur bi léegi, ndax dañu wax ni di buur di damel di nit a ko gën, parce que nit a ëpp doole buur, moo ëpp doole damel, ndax moo leen ëpp xel, te ki la ëpp xel moo la man. Su ko defee yonent bi ni ndax mës ngeen gis ndono bu toll ni bu Yusuf? Di ko yéem, ndono la bu nga xam ni ki ko amee baayam lépp la, baayu baayam lépp la, maam ja ca tegu lépp la. Yàlla booleel ko ci yi mu ko ci booleel. Nit ñaa ngi yéem benn tubaab bu wax ci yonent bi presque loo xam ni Imam Busiri rekk moo ko mas a wax ci moom. Te mi ngi ko jële ci enquête yu mu doon def ba bind ci téere bu ñuy wax Voyage en Turquie, muy tegtaloo waxu yonent bi ci Yuusuf ba delloo mbattu bi ci ndaali, te mooy wax ci yonent bi lu toll na li mu wax ci Yuusuf, te tubaab la.
Yonent bi li mu wax yépp moo nekk ci Yusuf. Yusuf doomu kan la? Doomu Jacob la, doomu Yaqub. Mais jëkk mu nekk doomu Yaqub ñu di ko tudd, fekk na buur la woon, roi la woon, parce que ku yar buur, buur nga. Gestionnaire la woon, parce que alal ji yàqu woon yëpp defar na ko. Yonent la itam, parce que Yàlla wax yu na ko. Ñetti cër. Il était roi, il était gestionnaire, le plus grand d'ailleurs, et il était prophète. Fils de Jacob. Jacob est philosophe et prophète. Fils d'Isaac, Isaac père d'Israël, petit-fils d'Abraham, patriarche des patriarches, père du monothéisme céleste. Yonent bi nag ni c'est trop. C'est trop pour un homme seul. Waxul pour un seul homme, parce que kon dafay niru partage. Kuy xamee noonu sa nawle di ko waxe noonu, mën nga yar sa njaboot. Yàlla xam na ko. Loolu moo tax Lamartine mënatul woon téye boppam, fokk mooy mu delloo mbattu bi ci ndaali, tagg yonent bi, tagg ko, tagg na ko lu nekk. Su ko defee ci biir loolu, bu ñu dee dund jamono yu mel nii, ñi ko séq bu ñu trichewul, buntu mën na am. Te ñi ko séq mooy ñan? Góor ak jigéen. Ñi ko séq ñooy ñan? Mag ak ndaw. Ñi ko séq ñooy ñan? Ki am kàttan ak ki amul kàttan. Ñi ko séq ñooy kan? Mooy ñiy dund ak ñi dee. Moo tax la Jaaxir waxoon ni jamono dina ñëw ngeen gis ni l'humanité ci boppam mooy tricher avec l'humanité, c'est-à-dire les hommes avec les femmes, les adultes avec les jeunes, les puissants avec les faibles, les vivants avec les morts. Et c'est beaucoup plus grave. C'est beaucoup plus grave. Ñiy dund ñooy foye bàmmeel. Ndax yële sax mi ngi fi. Góor ñi dañuy nax jigéen ñi rek, mag ñi dañuy nax xale yi rek. Lu ñu def ne xale yi la ñuy préparer seen avenir. Ban avenir? Ban avenir? Kooku bokkul ci sunna yonent bi. Yonent bi sunnaam mooy bëccëg. Démb paase na, ëllëg ñëwagul.
Toppatool tey. Ma mada faat wal muammalu xaybun wa laka saatu allati anta fiha. Yonent bi looloy sunnam. Nee na boo fàttali ko démb yàq, boo ne ba ëllëg yàq, nee na bëccëgu tey bi nga moom defar ko ba mu jag. Loolu mooy li nekk. Du tee nag ñu ni ëllëg ndaw a ko moom, mën nañ ko wax, waaye ci àdd lay dellu, du dellu ci àqiqa. Ci aada lay dellu, wante du dellu ci àqiqa. Sunu benn maam bu ñu wax Jaaxiru moo ko waxoon. Alaaji Usmaan Kan ku daan tiitaroo Jaaxid la, boo waxee mu ni mooy maamu ñi sant Kan ñëpp. Te neegar la woon. Neegar la woon bu nga xam ni baayam du woon borom barke. Wante itam bëggul woon ku yeb baayam. Te booba jàpp nañ ni nit ku ñuul xelam warul man sore. Loolu def ci moom beneen jom. Lu mu jàng xeeb, lu mu bind xeeb. Bi ma laajee listu li mu taalif, ñu yónnee si ma ko. Taalif na 124. Ñun fii ci Sénégal benn rek lañ ci xam. Pour wax la ni yitte ji des na. Te nègre la woon comme ñun, nègre la woon comme ñun. Il était aussi nègre que nous. 124 Kenn rekk ku ëpp lu mu taalif muy Imam Shafii. Téere yi mu taalif tudd na ci yoo xam ni ñu ngi koy soog a tudd ci biir jamono. Te mooy comportement médecin yi seen digganteeg malade yi. Tudd na ko, def na ci téere. Nee na jamono gi ñëw yoo xam ni dina ci poser ay problème. Tudd na ñi ñuy tudde alqudaat, mooy attekat yi. Xëy na bu doon tey magistrat la ñuy wax, mais li ñu xaw a wuuteeg magistrat yi mooy qudaat yi amirul muminina rekk a leen di tànn, keneen bi ci bokk. Waaw, amirul muminina bu tànnee qaadi, qaadi ba lan lay def?
Lu dul tëj téeréem te déglu amirul muminina li mu bëgg mu def ko. Yàqu-yàqu bu rëye ci juddu te wax na ko. Moo tax ñuy werante qaadi war nañ ko fay walla waruñu ko fay. Ñuy werante ndax wakiilul xusuma war nañ ko fay walla waruñu ko fay. Wakiilul xusuma mooy li ñoo tudde tey ci arab yu bees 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 yi, li ñuy tudde muhaami yi. Wakiilul xusuma moo ëpp solo. Waaw, avocat nga tudde ko wakiilul xusuma moo ëpp doole nga tudde ko muhaami. Wante itam ñun dañu xaw am complexe yi ñoo tëral ci yu bees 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 yi. Ñi koy defit layal nañ ko wax ni parce que jamono lañu bañ waraw leen, te jamono raw na leen ba noppi nag, wax dëgg Yàlla. Ndax sunu borom ak xereñam ni jamono doxe, te conflit bi am diggante l'islam ak Occident conflit culture la. Moo tax bu sago amee dana man bañ indi ay. Moo tax bu sago amee dana man bañ indi ay, wante bu sago amul àdduna tukki. Te prince héritier bu Angleterre wax na ko, nee na ñun li nu war mooy delloo mbàttu bi ci ndaal yi, parce que itam nag bari na lu nu am ci xam-xam te ci dënnu yonent bi la jóge. Bari na lu ñu am ci xam-xam te ci dënnu yonent bi la jóge.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.